Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoog bi ziar bi.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz Mor, gannaaw bi ñu la dalalee tey, loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, li ñuy baaxee nit ñi ci yóbbal bi tey jii dafa ñëw ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy tuub. Dañu wax ne balaa boo gis, Georges, lu fi indi balaa mooy bàkkaar. Balaa bu ñu bëggee mu jóge fi, Tuuba ko fiy jële. Kon tomb bu njëkk bi mooy ñu woo nit ñépp ci ñu tuubal suñu boroom, ndax yi xew yépp te nit ñi boroom xel yi teg ci seen bët. Bi ko ñaareel ci tomb yi, Georges, mooy ñaan. Benn mag mu baax ci fan yi joxe na ay baat yoo xamante ni bii sunu boroom moo ñu ko jëkk joxe. Baat yi ëmb na tuub, ëmb na jégglu, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Julli suba ba noppi, teewlu sa xol, wax ko ñetti yoon: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mu dellu si ci ñaan ak tuub. Bi ci des, Georges, mooy sàkk sarax. Sàkk sarax, sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ne bu ngeen bëggee seeni jàngoro wér, dee leen sàkk sarax. Kon nag ñu ngi ci woo ñépp ci sàkk sarax bi, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm ëllëg talaata ci beneen yóbbal.